الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.
أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعلنا خير أمة أخرجت للناس، والصلاة والسلام على نبي الهدى والرحمة سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وخدمه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. بسم الله الرحمن الرحيم. Barke Cheikhul Khadim. Jërëjëf Serigne Touba, est-ce que Serigne Touba, ci Serigne Touba, borom Touba moroomantewul. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokki Sénégal gépp, noo ngi leen di nuyu, di leen nuyoo fii ci Touba Mbacké Al Mahrousa. Kenn ku ci nekk nu lay tàllal loxo di la nuyu, di la baalu àq kenn par kenn, di ñaan Yàlla ci sunu làmmiñ, di ko fas ci sunu xol, sunu borom boole nu jéggal nun ñépp, kenn ku ci nekk li dox sa digg ak sa borom. Bu loolu jàllee nag, noo ngi sant Yàlla ci xéwalam yi ak yërmandeem ji ak teraangam ji ak mbaaxam gi ak màggam gi, lépp mu defal nu ko. Noo ngi ciy sant Yàlla. Tànn gim nu tànn boole na ci xeetu Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye di ko gën a sant nag ci bi mu wëlbatikoo nag boolewaat noog Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, nu gën ko sant ci loolu. Teg ci li ñuy mujjee muy ñaan ko, te ndigalam la ñuy jëfe, ndax lim nu digal itam sunu njariñ la, mooy moo wax nu ñaan ko, te ñaan googi kenn déggagul ku tabe bay taxaw di woote fu ne nga taxaw fa naan kaay leen ñaan ma. Moom nag moo sàkku ñu ñaan ko, te ku ko ñaanul mu mere la. Kon noo ngi koy ñaan ci mbaaxam ak sañ-sañam ak màggam ak yërmandeem ci xeetu Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yërmandeem ci bindeef yépp, mu yàggal fi Cheikh Mouhamadou Mountakha, Yàlla na bokk ci li koy neex, yàggal ko fi, taw féexal ko, may ko wir, aar ko, sàmm ko, eggaleel ko ay mébétam ci toolub lislaam bi muy liggéeyal Serigne Touba. Nu ànd koog moom te day ceeg ngërëmul sëriñ bi. Bokk yi, ginnaaw loolu tey ji nu dellusiwaat ci jataay bii nuy am di ko séq ak yéen ngir rek dugal ko ci biir devoir muy waajib ci képp ku bokk ci am réew te xam lan moo di am réew ak ab dayoom fi mu toll ak ni ko nit ñi war a jàppe. Loolu maanaam day farata. Xëy na nag bu dee farata joo xam ne bu ko ñëpp, bu ko kenn defee mu wàcc ñëpp itam, am nañu ko war def, mooy di digle lu baax te fas yéene kenn bañ la caa jiitu, di moytu lu bon te fas yéene kenn bañ la caa gis. Kon nag noo ngi ñaan Yàlla suñu borom boole pas-pas bu wér, suñu borom dajale na tawfeex jooju. Tey nag dañuy am lu ñuy jàngataat, ay taxaw seetlu ci réew mi. Bu taxawee seetlu nag du information boo xam ne dañ naan nangam xew na, waaye li xew ba noppi la ñuy wax ni lii de xew na, baax na, daal di cay sant bu wér, soññee ca, gërëm ña ko def. Waaye lii de xew na, baaxul, jagul, te it fa mu jëm baaxul ci réewum Sénégal. Bi ci jëkk nag nu di ko jëkk rafetlu tey mooy taxawaayu état bi, état bi Sénégal, pouvoir bi fi nekk ci lii nu gis, ci lii may bëgg a wax nii nag laa wax. Mooy lan? Gaaw giñ gaaw a jóg ak fayda ji ak fulla jiñ ko booleel ak mat giñ ko booleel ci jëm ci jàmmi Casamance. Taxawaay biñ ci taxaw bu yàggul boobu, taxawaay dañ ko rafetlu, muy taxawaay bu rafet, waaye rapidité bi ak efficacité bi, loolu rawatina loolu. Waaye ñi ngi ciy delloo njukkal nag, di leen sant, di leen gërëm, di leen ñaanal, mooy ñi ñuy tuddee ay jàmbaar, Muy takk deri Sénégal yi, soldaar yi, gendarme yi ca lañ, policiers yi ca lañ, waaye soldaar yi nga xam ne ñoo nekk ci biir Casamance, te kenn ku ci nekk bàyyi ndey, bàyyi baay, bàyyi doom, bàyyi mag, bàyyi rakk, bàyyi xarit, nga xam ne kenn ku ne ba nga demee wóoru la ndax di nga delloom déet. Kenn ku xëy dugg ci biir terrain bi wóoru la ndax di nga dellu sa këram déet. Kon nag noo ngi leen di delloo jukkal, di ànd ak ñoom, di xam ni fañ nekk noo ngi ànd ak ñoom guddi bëccëg, ci xol ak ci xel ak ci ñaan. Ca kanam rek, incha Allahu rabbi. Yàgg nañ leen a xam ci taxawaayu rafet, yàgg nañ leen a xam ci aar réew mi, siggal ko. Yàlla na leen Yàlla yokk taxawu. Dinañ ci am tuyaabay zaahir ak baatin, ndax ñi ngi def loo xam ni loolu daa rek ak jaamu Yàlla la, muy aar doomu aadama yi ak jaamu Yàlla la ci kàttanu Yàlla suñu borom. Kon soldaar yi, jàmbaar yi, militaires yi, jërë ngeen jëf, gàcce ngalaama. Waxuñu def gi ngeen koy def rek, mais façon bi ngeen koy defee encore, man gi ngeen ko man ak ni ngeen koy jekkoo ak ni ngeen koy defee, loolu itam kenn ku ne war na cee bëgg, am ci fierté ci sa jàmbaari réew. Gone yépp war nañoo xam loolu. Li ci dolli ko nag mooy loolu ci jamono yi ñu koy defee am na loo xam ni dafa róob, dafa wuute lool, dafa contradiction moo am foofu. Jamono yi nga xam ne jàmbaar yaa ngi def ak ay jaloore ca Casamance, di aar réew mi, di sàmm réew mi ngir bëgg lëkk nëpp jàmm. Jamono yooyu am na yeneen jàmbaar yoo xam ne tey jii ñu ngi leen di massaw, di leen ñaanal, waaye di wax ni jot nañu jóg ci seen mbir benn yoon mu jeex. 31 ans, 31 at, 93 personnes, lu tuuti 100 nit manqué ñu faatu ci diggante Arabie Saoudite ak Koweït, ngir rek askanu Sénégal ak turu Sénégal. Ba tey ji ñuy wax ak yéen, seeni doom ne fi, seeni soxna ne fi, mën cee am sax ñoo xam ne am nañu sët, di sànkonte, di jànkonte ay jafe-jafe. Loolu gàcce la ci état bu Sénégal. État ba fi nekkoon nag laay jëkk wax, ña nga xam ne ñoo jëkkoon a yor dossier bi, muy Abdou Diouf. Bàyyi na fi woy wax way wu ñaaw, woy wu gàccewu. Abdou Diouf bàyyi na ko fi, te lu wér la, ndax lii ba muy xew nun noo nga Arabie Saoudite. Bombe ba jëkk a dal quartier ba nekkoon fa la jëkk a dal. Bañ envoyé Koweït, Sénégal jël ay soldats yóbbu ko fa. Kon nag suñ demee foofu ba Yàlla def ñu moom leen, waay waay waay, sëriñ bi, xaalis bañ leen jox ngir dàmpe leen ko, ñoom dem nañ ba noppi, waaye seenu njaboot gi fi des nga xam ne amuñu kenn, du ngor du jom état Sénégal di ko détourné wala di ko jëmale feneen. Te loolu mooy li Mame Makhtar Gueye wax, am na ñëpp xam nañ ko. Xaalis boo xam ne Nations Unies joxe na, Arabie Saoudite joxe na, lu dul jeex, kenn ku ne waroon na mën a yor loo li nga bëgg lépp sa njaboot am ko. Xaalis boobu ñu luubal ko, état wu Sénégal gàcce googu du ko to du ko du denc moom mukk, waaye mi ngi tàmbalee ci Abdou Diouf mi fi nekkoon, ndax moo def ci lépp, ci moom la jaar. Bu ko réglé woon xaalis ba mu jox leen ko, kon wax jooju kenn du ci waxaat. Waaye nag état continuité la. Bi Abdoulaye Wade ñëwee waroon na koo lijjanti, bi Macky Sall ñëwee it moo fi nekk nii fi mu toll, li ko fi desee ko néew war na koo lijjanti. Loolu mooy li war a am, da koo war a lijjanti, ndax ala kulli xaalis moom ab président dina ñëw moom lijjanti ji ko ci nii mbaa ci ne, incha Allahu rabbi. Ndax jàmbaar yii ñuy tàgg tey ñu nekk Casamance, joxe seen bakkan, joxe seen lépp, muy mbégte di fierté ci Sénégal. Suñu mënee xoolee ñi nga xam ne ñoo fi nekk, nga xam ne faat nañ, suul nañ leen ba noppi, seenu njaboot nekk fi ba léegi yor seen àq joo xam ne yalwaanuñ ko, saraxuñ ko, ñu yoral leen ko, état bi war leen ko jox, ñi leen ko war a jox jox leen ko ba mu jaar ci loxol état Sénégal, ba léegi xaalis bi jotuñ ci. Loolu gàcce mënu koo weesu laa wax. Moo tax Sénégal yorin wu bon lañ ko yor, yorin wu yées, ndax ku saraxatul gumba itam, ngeen baal ma, selmaxa bàyyi kook lañ ko sarax. Lu ko gën a ñaaw amul, te Sénégal yi war nañ cee bàyyi xel baax a baax. Nañ leen di ñaanal rek noonu, waaye état Sénégal mbir moomu du sedd mukk mukk, du rees mukk mukk mukk. Xaalis bi ñu leen waroon a jox du fi jóge, ndaxte bis dina ñëw ab président ñëw fi ñu enquête ko, xool lañ leen joxoon nu mu toll, ndax ci këyit la. Bu boobaa gàcce gi day gën a ñaaw rek. Kon nañ leen jox liñ moom. Dinaa ci laafaale sax ñi nga xam ni ñooy militaires yi nga xamante ni bii dañoo demoon ci guerre, Faatuwuñu, waaye ñi seen loxo dagg na, ñi seen tànk damm na, ñi seen tànk dagg nañ ko. Mutilé de guerre, invalide yooyu ngay dégg, nga xam ni at mu nekk nga gis leen ñu dem place de l'Indépendance di manifester ngir ay àq yu ñu leen ameel. Bu leen Sénégal ne am mas naa am autorité yu normal yu jiite réew mi, ne leen du dëgg, amul. Parce que mënumaa comprendre ñoo xam ne bu nekkee ci jàmm, bu ñu tëddee di nelaw, bu ñu aaree réew mi ba bitim réew, ñoom la ñu wëlbatiku tey seen ngor ak seen jom tax ñu dagg seen i loxo, dagg seen i tànk, mënatuñu seen bopp dara sax, ba léegi ñu di leen yoreel ay àq, ñuy taxaw di manifester. Loolu réew mu la ni réew ma normal la, waaye mi ngi jëm ci kanam. Boo waxee dëgg rek ne ko loolu du dëgg. Nañ leen jox seen i àq. Ñii nga xam di am gàllankoor ci guerre bi, moo xam tànk bu dagg la wala loxo bu dagg wala mënatul a dem, loolu yëpp ju dale ko ci aar Sénégal. Yaakaar naa ne bu fekkee ne Sénégal am nañ jom, war nañ leen a delloo njukkal liñ moom, ñu jox leen ko. Loolu ab taxaw seetlu la bu wér boo xam ni dañ koy wax te kenn mënu ko weddi nag. Ay fee la yoo xam ni kenn mënu ko weddi. Bis bu nekk li ci gën a métti nag mooy bu ñuy manifester, ñu dem di leen jéem a mel ni ku leen di toroxal. Waaw, nga gis seen loxo yi ñoo xam ne ay bekk la ñu yor, amatuñ fuñ jëm, te Sénégal rek lañ doon xeexal, bëgg aar Sénégal rek wala ci turu Sénégal rek, lu leen dal moo leen ko tax mu dal leen. Loolu yaakaar naa ni war naa jeex tàkk Sénégal, te bés dina ñëw mu jeex. Kon loolu moom lañ bëggoon a jëkk a tàmbalee. Beneen bi nga xam moom lañ ciy total mooy bu doy waar te war cee topp, mooy lu jëm ci li nga xam moo fi xew lool te bari lool ci jamono yi, ci taxaw seetlu bi ak jàngat bi ci réew mi, mooy xaru yi bari na lool. Nit ñi xaroo jamono yi, ni ñu koy waxee ci réew mi, gox bu nekk bu subaa ñu la diw xaru na, diw xaru na, diw xaru na. Li may jëkk a wax nag mooy foofu xëy na la ko waral duñ mën a xam lépp, mais li nga xam ne mooy cosaan li dëgg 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 mooy ñàkk tarbiya islamiya, yarub diine moo ci jiitu. Ndax képp koo xam ne tàggat nañ la ci diine, yar la ci, nga jaar ci daara wala même boo jaarul ci daara, say waajur nàmpatal la ci diine, di la ci nàmpatal ba nga gimmi, gëm naa ne doo jël buum di ko takk sa baat di xaru. Ndax xaru moom li ci garaaw mooy nit mën naa nekk ci lu ne sax faatu naturellement, suñu borom jéggal ko, waaye xaru moom solution da cee amatul. Ndax ginnaaw neen la képp ko xaru sawara nga jëm, képp ko xaru sawara nga jëm, maanaam yow amatul leneen loo xam ne am nañ ko ci yow ci yaakaar, ndax Yàllaa ko waxal boppam. Ginnaaw nag moom diine moo wax loolu, diine islam moo wax loolu ni ko xaru sawara nga jëm. Yow mi xaru léegi, nan ngay soweeti sa bopp? Nan ngay soweeti sa bopp? Xëy na ni sax mën na fee nekk ci ay yoo xam ne ay njuumte la yu bëree bëri suñu borom ju, waaye nag jëmmi dañ ne ni lii boo ko defee sawara nga jëm, te def nga ko te mënoo dellu si pour réparer ko. Bu fekkoon boo xaroo da ngay mën a dellu si sax réparer ko, mais yow boo xaroo jeex na. Lan moo ko mën a réparer léegi? Amul lu ko mën a réparer. Loolu nag foofu la wax ji nekk. Kon yaakaar naa ni di tarbiya diine ya, muy yarub diine, war nañ cee góorgóorluwaat ci réew mii ci ñëpp. Waxoon naa ko ci bii weesu ne leen réew mi toll na foo xam ne bu nu Yàlla mayee kattan gi ci man-man, war na noo dellu si def li ñuy wax armée, ñu def ko obligation. Nga xam nit ñi war nañu dugg armée. Ku am 18 ans da ngay dugg armée. Bu doon 2 at sax nga dugg ko armée, bu doon benn at sax ñu dugal la armée. Yaakaar naa loolu mën naa tax mu jubbanti lu baree baree bare ci Sénégal yi. Du jeunes yëpp ñoo am ñoo sikk, waaye gis nañ réew mi ni muy doxee, xam nañ ni bu ñu doon jël ñi am 18 ans di leen dugal armée, am na luy xew lu bari loo xamante ni bi dina wàññeeku. Ndax foofa ku fa dem, bu la neexee bu la naqaree, dina la yar. Daara yaa ngi def liñ man, sëriñ saa ngi def leen man, nit Yàlla yi bëgg góorgóorlu ci loolu ñu ngi def leen man. Waaye nag jot na nag ñu xalaatat ci mbir mii. Li ma ci doon rek mooy lenn lu ko fi jar amul, lu fi jar xar amul. Kii nga xam ne moom mujj xaru barki démb, lettre bi mu bàyyi, ñu ne baayam nee na dafa am lu ko naqari ci baayam ak baayam nu def ndeyam nangam nangam, yooyu lu ko gën di ay caaxaan mënut a am. Loolu xam nga kooku bu fekkoon ne yarub diine nekk na ci moom, foofu dinañ condamner société bi. Ndax premièrement famille bi mu bokkal, bi ñu xamee ni moom dafa isolé wu, ndax baayam wax na ko, nee na li ko naqari ci moom lépp mooy gàttañ lu gum gàttañ lu du tuddante kenn, du duggante kenn. Loolu la baayam wax. Moom li mu jiiñ baayam ni nii la sama baay mel moo tax ma def lii, loolu du aw lay. Benn amel na baayam bàkkaar, bàyyee na ko naqar, te la muy faj nee na dund gi neex na lool. Moom kooku xaru, xale bu étudiant boobu, dund gi neex na lool, bëggoon na fee nekk, waaye nag rëccu na lu mu fi doon ñëwee. Moom indi wu fi woon boppam bay rëccu.
Xam nga loo defal sa bopp ngay réccu, mais moom indiwu fi boppam, indiwu fi woon boppam, Yàllaa ko fi indi. Kon loolu yëpp dañ koy jàngat ci ni nañ def ndànk ci mbir moomu. Waaye li ci gën a metti nag mooy waajur nga xam ni li ci Yàlla wax lépp muy ndey ak baay, fi nga war a egg ak ñoom, nga dem ba teg di ko romb suba doo ko nuyu. Bam laan na ginnaaw boo ma rombee suba gi boo nuyoo jëru boo ñëwatee di ma nuyu, ngay romb sa waajur doo ko nuyu. Loolu yëpp nag njàng mën naa dem sax ba indi ko, ndax di bàyyam bu ndaw bi waxe war ni moom ku yeewu la ci jàng lool, ku xool ay ordinateur ba réseaux sociaux yi di nga xam ne yeewu na ci. Moo tax njàngum tubaab itam lu mat a def attention la, ndax ñoom danañ dem ba xaru ci ñoom lañ ko xamee woon. Ndax lan? Ñu ci bari gëmuñu Yàlla, gëmuñu ëllëg, gëmuñu yowmal xiyam. Jàpp nañ ni leen di noppal rek mooy ñu xaru benn yoon noppalu ci mbir yi. Loolu nag warul ab jullit. Kon mbokk moomu day ñaan moom sañu nu koo bañ a def, mun noo bañ a ñaan itam, ñaanal ko rek, jaale ay bokkam. Waaye xaru gi mu def ak li mu wax, loolu mu ne ci sukkandiku ci lenn ci nit war naa mën tax mu xaru. Koo xam ne sa baay lu mu la def la war nga ko def. Ko xam waajur li ci Yàlla wax, wa bil waalidayni ihsaanan ci Alxuraan, nga wël bi di ko taxaw di ko teg woowu naqar, di bindu kayit di fi bàyyi ba noppi nag dem yow ci loo xam ne xamoo lu mu doon. Kon xeeti xaru yi daal seet naa ni société bi am na ci responsabilité, parce que ana bàjjan, ana nijaay, ana mag, ana rakk. Kii bu fekkoon ne am nañu muy jaxasoon, yaakaar naa ni dana am loo xam ni mën na caa bañ a egg. Ana daayira tey, gis ngeen daayira li muy jariñ. Xaw ma nekkoon na ci daayira, xaw ma nekku ci woon, ah, xaw ma lu mu doonoon, ndax daan na jàng ay xasaayid waaye daaw ko jàng. Waaye gëm naa ni tey jii de, li ma gëm man ko analyser mooy bu fekkoon ne nekkoon na ci daayira tey jii, wala mu nekk ànd ak ñoo xam ni ay bokki taalibeem lañ, ñuy dem ci jàkka ja, di dem ca daayira ba, di waxtaan, di diisoo, jort naa ne mbir mi bala caa egg ñooñu dañ ko ci génne. Loolu nag bokk na ci rôle bi nga xam ne ba ci wasila nga xam ni ab sëriñam bu demee ba jaaxle ci àdduna tey, xamul fu mu jëm, bu fekkee ni sëriñ ba mat na sëriñ, su ñëwee ci moom jàkkaarloo moom, mën naa waxtaan ak moom, di waxtaan ak moom ba delloosi ko ba lu mel ni du ci dugg. Kon loolu yaakaar naa ni ñi ci am responsabilité bari na lool lool lool, surtout ñi nga xam ne ñoo ko gën a jege te gisoon ni moom am na comportement bi ñu war koo teel a xëcc ci bopp. Waaw, maanaam étudiants yi nga xam ne ñoom la doon àndal, xanaa war na ci am xarit bu muy waxal, bàjjanam, nijaayam. Moo tax famille yi delloo si jaxasoo gi ñu war a jaxasoo ci seen digg seen i bokk, diggante nijaay ak jarbaat ak bàjjan ak doom ak mag ak rakk ak ndey ak baay ak yooyu yëpp dafa war a am. Ndax bu amee rek ñii ñëpp mënoo leen a rëcc, mënoo rëcc ñii ñëpp. Am na ci ñoo xam bu jaxasoo nag ñoom rek tey jii wér na ma ne lii mu bëggoon a dugg dana am loo xam bu leen ko waxee dañ xam ci moom loo xam danañ ko mën a delloosi. Loolu moo tax ma xaw a yàgg ci point boobu lool. Xam ni daal mbir mu metti la, waaye war nañ cee delluwaat xel daal. Jaxasoo yi daal war naa amaat sur le plan social, sociologiquement daal war nañoo xoolaat ni diggante yi, rupture bi am ci biir famille yi, ñàkk a tuddante geeg ñàkk a jaxasoo geeg na mag ñi doon dunde ci biir bokk ak yooyu, nañ ko nañ dañ doon jax ba nga xam ne bàjjan sañ na ci doom loo xam ne nijaay sañ na ci doom loo yooyu yëpp yooyu daan am. Loolu manqué gu manqué tax na, ndax tey ji bu fekkee ne dafa abandonné bàyyam itam ci loo xam ne moom tegu ko fenn te mënu koo teg fenn itam, waroon na am nijaay joo xam ne war na koy mën di jaxasoo ak moom. Waroon naa am fee ab bàjjan boo xam ne ku ne xam na bàjjan rôle bi mu joué ci doom. Waroon naa am fee mag wala rek wala ab xarit wala àndandoo wala daayira ba ku mu ci bokkal wala sëriñ ba mu jébbalu di fa dem wala nangam. Yooyu yëpp tey ay yëf la yoo xam ne bu fekkoon ne mi ngi dund ak ñoom, gëm naa ne lii du demee nii. Loolu nag kon gis nañ njariñ li lu ñu war a dundalaat la. Kon loolu bëggoon naa cee taxawaat ci wàllu googu. Yëpp nag ay junj rek lay doon, duñ mën a wax li nga xam ne moo ci nekk lépp, waaye dañuy junj rek yoon yi nga xam ne jaakaar nañ buñ ci jaaree dinañ ci mën a génn. Beneen bi ci topp ci taxaw seetlu gi mooy lu jëm ci wàllu Forum mondial bi ñu waxtaan wu yaatu yi ñuy def ci 6 fan yi ci mbirum ndox ci àdduna bi. Lan mooy tax jafe-jafe ndox dañ ci àdduna bi ak nangami nam? Xam naa ni man daal bi ma jàpp ni moo ci jiitu mooy bi kilifa gi ko jiite li mu ci wax, ki jiite mbirum ndox mi ci àdduna bi li mu ci wax fii ci Dakar mooy li ñuy wax privatiser. Ndox du lu ñuy privatiser, jox ko Aquatech, jox ko OFOR, jox ko Sen'Eau, jox ko SD, loolu moo war a jeex. Ndox SONES rek a ko war a yor. Ndox loolu souveraineté la, souveraineté la, maanaam ci loxol état la war a nekk, wurte nekk ci benn société. Société nationale dong dong moo war a yor ndox, waaye waru su ko privatiser mel ni ku yor boutique di jaay ko jënd, di perte ko gagné. Loolu bokk na ci li nga xam ne mooy jafe-jafe yi jiitu. Waaye ñi ci gën a lor nag ci kaw àdduna ci Sénégal gii nu nekk te mën ko xam moo ñu dëkk ci kaw gi, ñoo xam ne àllub neen, amuñu weer wu ñu leen di fay, nawet ba nawet la ñuy am li ñuy dundee. Nga wëlbati ko sampal leen forage, Forage yi sax am na ci yoo xam ne état bi samp ko. Lu ëpp ci forage ci Sénégal bari na yoo xam ne ay ONG ñoo ko samp, état bi Sénégal liggéeyu ko. Forage yi ngeen dégg yépp, coopération Japon, ay yeneen vision mondiale, nangam ak nangam, yooyu ñoo def forage yu bari. État bi nag nan la def nañ fi nangami forage. Forage yu ñu fi mën a def rek, lu ci bari ay jàmbur ko fi def. Waaw, nan ngay demee rek forage yooyu ñu def ko fi ba pare nga wëlbati ko jox ko keneen koo xam ne muy OFOR wala Aquatech xaw ma wala jël seen eau dénk ko ay tubaab. Muy ndox moo xamante ni bi ay tubaab nga ko dénk, sa souveraineté nekk ci nit ñaa ngi bëgg a dee guddeeg bëccëg. Ba pare ñu bëgg ni état bi ñi ko yor xam nañ dara wala teg xam nañ fi ñu teg seen tànk. Mënut a nekk. Waaw, même buñ ko xamee kon bëgg ñu réew mi, ndax am ku ko réew am réew ku ko bëgg da ngay bëgg waa réew mi ci ni ngay bëgg réew mi, yërëm leen. Loolu dinañ ci dikk léegi te dinañ ci gis benn résultat boo xam ne am na. Kon yaakaar naa ne lii du ay wax lu ñuy wax rek forum bi ñu wax ko mu jeex, déedéet. Sénégal dafa war a jóg rapidement nu mu gën a gaawee, jël ndox mi ci Sen'Eau, téyewaat ko, delloo ko SONES, def ko société nationale boo xam ne ay sénégalais yi ñoo ko yor di ko saytu. Techniquement bu amee lu ci manqué ñu dem bitim réew wuti ñu leen ci jàppale, waaye waruñu koo bàyyi ci loxoy tubaab ñu jàpp ci nit ñi di leen këll-këll nu leen neexee ci ndox mi. Ndox mi doyul, setul, baaxul, guddeeg bëccëg ba noppi nit ñi di fay loo xamante ni bi wér na ni ñoom jëfandikoo wuñ ko. Ba pare loolu dafa am yoo xam ne bu ko ab état defee rek jëratul nga di ko gërëm ci dara, amatul lenn loo koy gërëmee, parce que yooyu dafay loo xam ni ay éléments de base la, li jëm ci santé, jëm ci éducation, jëm ci ndox, jëm ci sécurité, jëm ci wér-gu-yaram, yii yëpp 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 bu sooxee rek luñ la ne état bi defati na ko tu amul benn njariñ, ndax yii moo jiitu. Leneen luñ la taggal ne la état bi def na ko rek, ay infrastructure yëpp, ay tabax ak stade ak yooyu yëpp am na lu ko jiitu. La ko jiitu nag bu fekkoon def nañ ko ba noppi, lu ca toppat dañuy mën ni waaw alhamdulilah. Mais yi nga xam ne tey jii moo jiitu ba noppi defuñu ko, di fi indi yeneen yoo xamante ni bi te ba noppi rek dañ ci am, daa ci am loo ci leeral léegi ci kanam tuuti. Benn mooy nan dellu ci li ma wax ci forum mondial boobu, waa kaw gi ñoom li ñuy jànkoonteel ci société yi ñu dénk ndox mi, ñu leen di fayeeku ci kaw gi, te ñoom duñu fayeeku weeru dee, amuñu luñ liggéey nawet ba nawet. Ku xam ni nawetu ren bii wóor na Yàlla ni ku ci am mbokk wala nga dem ci kaw gi wala nga xool di nga xam ni Sénégal gii bu ñu la nee ab état ngi fi bu koy diriger di ko normal da nga ni déedéet. Ñu ngi jànkoonteeg coono yoo xam ne Yàlla rek moo ko xam, te lan lu ci nekk Yàlla dimbali nañ ci, lépp lu ko war a mën a faj mi ngi fi, lu ko war a mën a faj lépp mi ngi fi. Kon nag loolu bëggoon naa cee dikk, ñu war cee bàyyi xel te bàyyi discours yu bari. Buñ discours ba noppi journal yi bind ko, ñu def ci débat mu jàll, ñu mel ni loolu nañ jëmaat ci leneen. Loolu rek la Sénégal di dunde, loolu dong lay dunde. Waaw, kon li ma waxoon beneen bi toppaat mooy lu jëm ci wàllu 15 at daanaka man wala 10 at Sénégal nekk ci problème mu transport boo xam ni ay oto yu màggat, ay car rapide sept places yoo xam ni oto yu bari yoo xam ni màggat nañ, ñu ne dañuy renouveler parc automobile bi, indi fi ay oto yu bees. Waaye sëñ bi, bu fekkee ne am na ñoo xam ni ñett ñëpp mën nañoo gañe, état mën naa gañe, borom oto bi mën naa gañe, clients yi ci dugg mën nañoo gañe, transporteur yeneen yi ci mën nañ cee gañe. Mooy lan? Mooy lii ñuy tuddee ay allo Dakar wala allo Ndar wala allo Touba, allo Saint-Louis, allo war gaynde xaw ma lan. Loolu daanaka ay sept places la rek. Oto yooyu nekk nañ di oto yoo xam ni nekk nañ ci état bu baax a baax a baax, di oto yu bees tàq. Nit ñi ñoom ñoo ko taamul seen bopp, ndax oto yi oto yi particulier la yu baax a baax a baax. Waaye léegi lu tax oto état 10 at Yàlla mu bàyyi ñu ay tracasserie di am ci yoon wi, ay milliards di génn keesu état bi? Lan moo tee état bi jël licence jox leen ko, ñuy fay droit yi ñu far a fay yépp, mel ni lu remplacer cette place, ñu mel ni lu remplacer cette place yi? Xëy na ñoom jógewuñu fi, mais comme rek nit ñi yokku nañ, ñi bëgg a tukki yokku nañ. Waaye sëñ bi, état bi bu doon état bu am vision, immédiatement day jël ñëpp da leen am seen licence ngi nii, ku bëgg a transport, li transporteur di fay lépp la nga koy fay. Boo gisee transporteur yi am lu leen naqari, wax nañ dëgg, ndax oto boo xam ne du fay li mu war a fay, wala même bu ko dee fay duggul ci teg keesu état bi. Transporteur yi nga xam ne ñu fay li ñu war a fay ñoom, mais loolu moo tax ñu révolté. État bi moo nekkul ci dëgg. Bu bëggoon a nekk dëgg, benn bu oto yi amee licence di fay li ñu war a fay ci ay taxes, day dugg ci keesu état bi, état bi di gagné, borom oto bi di am bénéfice am, client bi ci boppam di am lu ko neex, ndax mi ngi ci dugg oto bu baax boo xam ne noonu la ko bëggee. Ñett ñëpp gañe ci. Waaye 10 at Yàlla ngeen bàyyi oto yi, tout suba ñu jàpp leen, ëllëgee ñu bàyyi leen, suba ñu jàpp leen. Jamono yi boo gisee njàpp mu metti du dara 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 dara, dañ koy neexale transporteur yi donc lañ koy neexale. Jàpp gi ñu jàpp oto allo Dakar yi, allo Saint-Louis yeeg yooyu, transporteur yi rek lañ koy neexale, waaye du lu ñor état bi sax, ñorul leen sax.
Ndax bu leen ñoroon, li gën a gaaw mooy jox leen ay licence, ñooñu am ci liggéey, créer ci ay emploi, état bi am ci ay recette am, borom oto bi am ci dara. Ñi nga xam ne ñooy transporteur itam dootuñu mën a wax dara, ndax bu boobaa ni ñuy fayee ay droit na la ñee di fayee ay droit. Mais kay ay fay ay droit, ñee fay ñu ay droit, wax nañ dëgg. Lépp état la nag, lépp état la, lu leer nañ lii gum ñi jàngul sax xam nañ loolu. Kon loolu yaakaar naa ne régler ko nu mu gën a gaawee moo gën. Waaw, te it mën nañoo remplacer ay oto yu màggat yi fi nekk, ndax oto yooyu yëpp daanaka oto yu bees lañ, ah, oto yu bees lañ. Amaa nag la ñuy daw bari naag bëriwul, loolu moom beneen affaire la. Bu ñu dee daw lu bari lu bëriwul, loolu moom gendarmerie ngi ci yoon wi, sécurité routière, kuñ ci gis loo xam ne daw nga def loo wut daw, ñu arrêté la, ah, sanctionné la, loolu moom beneen mbir la. Waaye nag jëmmi nag bëgg taxawal oto yooyu di leen fourrière ak di leen téye, lu tax duñ leen wutal licence? Ah, lu tax duñ leen ko wutal? Comme évolution am na, nit ñi gën nañoo bari, gën nañoo bëgg a tukki, te oto yooyu mat nañ, mel nañ ñu war a mel, lu tax duñ ko def? État bi moo tegul li muy def, li muy def moo ko tegul fenn. Loolu rek mooy li am. Loolu daal moom lu mat a bàyyi xel la. Kon solution baa ngi noonu, ñett ñëpp mën nañ cee gañe. Bu loolu jàllee, liñ ci bëggoon a dolliwaat mooy ci taxaw seetlu bi rek ak li nga xam ne jàngat nañ ko, lu jëm ci wàllu yoon yi nga xam ne moom la ñuy xolli di ko defaraat, tali, yenn tali yi. Damay benn, mën naa ci benn tali boo xam ne mu jógee Ngaay Mexe, jaar Mérina Dakhar, jaar Pekes, jaar Cilmaxa, jaar Daaru Musti, egg si Touba. Mooy yoon wu gàtt wi rek, ñu bari bu ñu màggal sax ci la ñu jaar. Bañ ko xollee ba léegi kenn xamul kañ la. Ba ñu daataan wote élection locale yi lañ ko, bañ ko jubee lañ ko dindi woon. Nga xam ne fi ñu toll poussière ba rek, waa àll bi ñu ci baree baree bari nga xam ne amuñ luñ fajoo sax. Ku fa jaar ku ne boo jëmee Touba, boo delloo sa kër daanaka ay ordonnance ngay jënd ngir poussière bi. Beneen bi ci des mooy ñetti accident am na fi boo xam ne nee na ma ñaari nit faatu na ci ñetti accident, te loolu nawet baa ngi jub si. Mais luy loolu ab état bu responsable dina ko def. Ñoom kay bi ñu koy xolli nañ xaar bu yor xaalis boo xam ne bu ñu xollee 5 kilomètres tali ko konti xolli demaat. Waaye diggante Cilmaxa ba Pekes ba Ngaay Mexe lépp dañ ko xolli, poussière fa nekk, oto yi accidenté seen diggante, nit ñi di dee, ñu bàyyi ko fa mel ni loolu. Loolu mooy lan? Loolu mooy lan ci ak ko am réew? Nañ nit ba xaalis bi teew, bu xaalis bi teew ba nga xam ne mën nañ ko defar, ñu defar ko. Mais xolli ko ba noppi dindi tali ba mu nekk poussière, ah, waxuma la nit ñi ci feebar ak yooyu, waaye accident yi ci am, loolu defe nga nit état bu responsable dina ko def. Xam nga loolu dafa ñaaw sax, dafa ñaaw, lu ko gën a ñaaw amul. Kon loolu bëggoon naa koo bàyyi moom itam boole ci. Beneen bi nga xam moom laa bëggoon a wax mooy li ma doon wax ci Sénégal, li ci gën a doy waar mooy autoroute à péage, benn baa ngi ci loxol tubaab yi, ñoom ñoo koy saytu, ñoo yor gestion bi. Benn baa ngi ci loxol chinois yi, ñoo yor gestion bi. Am te kon ñoo ñu lebal. Aéroport Dakar, aéroport Blaise Diagne, ma nga woon ca loxoy Turquie, waa Turquie ñoo koy gérer. Phosphate bi, indien yi ñoo koy gérer. ICS, indien yi ñoo koy gérer, du sénégalais. Or bi, lenn ci ay Suisse ak i tubaab ñoo koy gérer. Terre bi, muy autorail bi ñuy wax TER, TER bi ngeen di dégg, ay tubaab ñoo koy gérer. Ak yeneen ak yeneen ak yeneen du mënut wax. Ba ci présidence nee nañ ma ña fa nekk def photographe ay tubaab lañu. Agriculture boo demee ca ñay bay pomme de terre ay indien lañ. Jël nañ suuf si yépp tey la ko léegi. Sëñ bi nag am réew moo xam ne port bu Ndaayaan bi dinaa ci dellu si beneen yoon. Ndax suuf si nga xam ne moom lañ def port Ndaayaan bi rek, suuf si dong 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 bu ko Sénégal jëloon garanti ko ci banque, banque jox ko lu mu ko tabaxalee, moomal ko boppam, di ko gérer boppam. Suuf si rek laa wax. Valeur bi nga xam ne mooy valeur u suufu Ndaayaan rek, mètre carré bi rek, bu ñu xool liñ ci jël pour war faa tabax port Ndaayaan, bu ñu ko jëloon tey tayle ko ci benn banque rek, banque bu ñu ko jox mu jox leen milliards yi ñu soxla yépp pour ñu tabax fi port boo xam ne Sénégal la koy moom di ko gérer boppam. Waaye xoolal ñu jox ko ay jàmbur, ay naar. Lenn li mi ngi ci loxoy naar. Yii ma leen limal yépp nekkul ci loxol Sénégal ak yeneen yoo xam ne limagu ko. Waaw, am réew nan lay mën a nekkee su réew mu souverain moom boppam? Waaw, xanaa lu nu yàccaaral yàccaaral yàccaaral, bu nu mënta créer dara itam, bu nu lebee xaalis ba defar dara, xanaa war nañ koo mën a yoral suñu bopp di ko saytu ba. Mais fee ay phase ay phase moo nekk fee ci autoroute ba, lee nangam fee, lee nangam fee, lenn lu ci Sénégal yi contrôlé amul. Aéroport bi sax waxi noppi. Sëñ bi ngeen bëgg ni léegi Sénégal gii mi ngi avancé na wala mi ngi tege ci yoon. Fan la tege ci yoon? Sénégal ku ne xam na ni fi mu toll nii yi ñu fi defar yépp ñu di ko wax muy stade beeg TER beeg la ñuy bëgg a defar rek BRT baag yooyu yépp du dara, du luxus.
Ci turu Sénégal rek la ñu leb xaalis, ñun ñii noo koy fay. Sénégal dafa dem ci banque yi ak ci bitim réew leb xaalis, ñu lebal ko xaalis. Sénégal lu mu leb ñu lebal ko ko fi ñu toll. Pétrole bi xeeñ ak gaz bi, sëñ bi, lu Sénégal leb ñu lebal ko ko. Loolu jërul sax wax. Boo gisee ñuy def réalisation yu bari yëpp, dañuy eggale TER bi mu jàll, aéroport yooyu yëpp, fu mu tàllal loxo ñu lebal ko ay junniy milliards, ndax xam nañ da koy mën a fay. Gaz baa ngi nii di ñëw, pétrole baa ngi ñëw. Bu dul woon loolu du demee nii. Loolu bokk na ci li nga xam ni moo dëgëral économie Sénégal, ndax tubaab yi leen di lebal ak borom xaalis yi leen di lebal dañoo xam ne Sénégal ci kanam tuuti dana mën a fay bay leble. Foofu dong la tege. Léegi nag loolu li jaadu woon mooy lan la ñuy daw bay daanu? Ginnaaw noonu pétrole xeeñ na, gaz xeeñ na, lu mu yàgg-yàgg fii ak 10 at, fi 6 at, danañ commencé jëfandikoo xaalis bi. Luy ndey kon yi nga xam mooy yëf yi nga xam ne mooy cosaan yi ñu war a tàmbalee, lu mel ni mbay mi, wér-gi-yaram, njàng mi, lépp, transport bi, lépp loo xam ne yàqu woon na, xaalis bi ñu doon jël di ko def ci ay stade ki def ñu def ko foofu. Suñ demee nag ba xaalis bi ne guuj, pétrole bi sotti ko, gaz bi sotti ko, waaye nañ tabax ba tabax ay gratte-ciel ci kaw mu dem asamaan. Waaye li jaadu woon mooy yii ñuy tabax nii du farata léegi, du priorité. Néewuñu baaxul, dadul priorité. Stade yeeg TER beeg BRT beeg yooyu yëpp, tey li jaadu woon mooy ñu jublu ci njàng mi, fexe ba kenn dootu wax ci abri provisoire, classe yi doy, ñu dellu si école publique mu am gëdd gëm amoon, enseignants yi yëpp bëgg a jàngale waat école publique léegi, jox leen salaire bu doy sëkk, santé bi fenn fu ne am ku bëgg faju faju, garab yi yomb, lépp yomb, mbay mi ñu soqali ko ba nga xam ne baykat yi ñëpp dañ ci gis seen bopp, ñiy bay noor ak ñiy bay nawet ak ñëpp gis seen bopp. Sécurité bi nga xam moo jëm ci armée bi, gendarmerie, lépp ñu jox leen condition, teg leen ci condition yoo xam ne ku ne da ngay bëgg a dugg armée bu subaa. Su ko defee nag léegi fii ak 10 at mbir mi sottiku, xéewal gi sottiku, milliards yi sotti léegi, waay waay bu leen neexee nañ tabax ay gratte-ciel sax. Waaye jël léegi di profité, tabax naa fii, di def nañ fii lii, def nañ fii lii, fekk na booba yi nga xam mooy yi base bi nga xam mooy war a yëkkati am réew yëpp a ngi fi suuf toog, yëpp a ngi fi suuf toog. Yi nga xam mooy priorité moom la ñu waroon a jëkk a jublu. Lu nit ñi bokk na ci léegi dund gi tey mënoon nañ ko wàññi 5 at yoo xam ni li fekk pétrole bi ñëw ba gaz bi sotti ko, 5 at yoo xam ne budget bi nga xam mooy budget Sénégal 5000 milliards, mënoon nañ ci jël 1000 milliards yoo xamante ne bii dañ koy dugal ci dund gi. Sénégal yi di dund ni Mauritanie di dundee ak Gambie di dundee. Xool leen Gambie ak Mauritanie ni ñuy dundee, seen lépp dafa yomb. Su ko defee Sénégal yi dund lépp yomb. Léegi nag suñ demee ba 5 at yi mat nag, budget bi say boo ñu def ko sax 20 000 milliards wala 10 000 milliards. Waaye jël budget boo xamante bi nee nga 5000 milliards la, te la ci ëpp lépp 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 boo ko xoolee nit ñi ñoom daanaka yëguñu ko, parce que li tax yëguñu ko mooy xanaa bala nga ne naam ne fa lekk, naan, faju, jàng, benn baaxu ci, benn baaxu ci, waaw, benn baaxu ci. Te loolu mënoon nañoo jël ci budget bi loo xam ni man du ma économiste, mais xam naa, am naa vision boobu, wér na ma ni tey jii bu ñu jëloon ci budget bi loo xam ni bu ñu ko ci wàññee, barki dem rek bi ñu wàññee dañ 50 milliards la ñu wàññi. At mi yëpp 50 milliards lay wàññi, mooy wàññi bi ñu wàññi. Mais loolu kay boo jëloon 500 milliards, waxoon naa ko 600 milliards, boo ko wàññi woon ci budget bi, Sénégal yi dinañ noyyi. At mu nekk jur mën naa am 4 at yoo xam ne dañuy dund du neex, kenn ku ne la nga am mën laa jàppale. Kon loolu mat a bàyyi xel la. Loolu daal bëggoon nañ koo indi, waaye moo gën dégg nga ay dépenses de prestige, ay détournement. Ba noppi nee nañ bërki dem bu dégg naa ko tey ñu ni président nee na mbirum guerre Ukraine bi, guerre bi ci Ukraine ak Russie ak terrorisme bi ak corona bi moo tax léegi njëg yi mën naa yokk. Mais guerre Ukraine kañ la tàmbali ba njëg yi yokk? Booba Ukraine dafa tàmbalee guerre ak Russie. Njëg yi ba mu tàmbalee yokk booba Ukraine kañ la woon? Mat na 5 at. Corona nga ni moo tax situation bi demee nii. Waaw, corona bu fekkee loolu moo tax yow ci biir train créé nañ fi BRT, loo xam ne mooy train bi daw Guédiawaye ba biir banlieue ba Dakar, loolu ay milliards la. Te boobu xanaa kon yëguñu woon situation boobu. TER bi ñuy bëgg a eggale fi mu bëgg a egg mu jëm aéroport, bu fekkee dañ ko bëgg a jiiñ mbirum léegi corona, ci yii ma wax yëpp, infrastructure yëpp ci biir jamonoy corona lañ indi xaalis bi teg ko fi. Kon bu ko kenn jiiñ corona wala nga jiiñ ko TER wala nga jiiñ ko guerre Ukraine wala nga jiiñ ko terrorisme. Terrorisme moo la ko teg ba noppi. Mali moom dina dem léegi yoonam bàyyi nu fi, dana dem ba dana am lu mu bëgg sax dootumu ko am, ndax fi mu toll li mu doon jëlee Sénégal, bu fekkee ni ay autorité am teg nañ seen tànk foo xam ne dañoo bëgg a fayu lu ñuy jëlati bu ëllëgee, même buñ dindee blocus bi ñu ko bloqué Mali sax, Mali day continuer di jaar ci Mauritanie ak Guinée pour wan Sénégal ni ko yaa ko defoon. Su ko defee nag di nga lor commerçant yi, di nga lor transporteurs yi, di nga lor ñi ci daan yaxantu. Lan moo ko fi jar?
Transporteurs yi sonn nañ, ñi ci daan jariñu ci fii ak Mali. État wu Sénégal mi ngi perte ay milliards. Ñi nga xam ñoo daan baana baana yi dem di jënd marchandise, commerçant yi amatuñ dara, te lépp Mali lañ ko daan jëlee. Léegi Mali moom fi ñu toll nañ xool di ko xool lim soxla mi ngi jaar ci pooru Mauritanie, di jaar ci pooru Guinée. Bu ko neexee mu continuer loolu, te mën naa am sax boobaa ñooña gën koo yombal li nga xam mooy taxi ya fay jaar, bu ko defee mu woon Sénégal ginnaaw. Loolu mooy yor am réew, loolu mooy xam nañu yor am réew. Mbokk yi daal, loolu moom kenn mënu koo dindi, noonu la demee. Réew mi daal, Yàlla nañu Yàlla boole dimbali, waaye nag ñaan gi dañ koy def ba noppi nag war a ci ànd ak suñ fulla ak suñ fayda. Nii ma ko waxee léegi fi laay jeexalee. Xam nga lu toll ni réewum Sénégal ñuy dem ci ay élection, ñu ni 15 fan lañ may nit ñi pour ñu révision liste yi, ñu xoolaat liste yi, ku bëgg a bindu bindu, ku musul war a bindu bindu, ku bëgg. Mais loolu mos ngeen ko dégg ci 15 fan, 15 jours, nan la ci nit ñi mën a amee jot dem di bindu ji wala di defaraat li nga bëgg, li nga bindu woon? Loolu yëpp li muy tegtale mooy te lépp luy war a indi tension nañ ko moytu. Luy war a indi tension nañ ko parrainage bi ak mbind mi war nañ ko yokkaat lu mat weer, lu mu bon bon, ku bëgg a bindu ji mën a bindu ji. Waaye 15 fan nga ne ku binduwul léegi tëj nañ liste yi, dootoo mën a bindu. Loolu lu tee nit ñi liñ bëgg a def, buñ ci eggee ñu def ko. Ndax am na ci ñoo xam ne tool ñu ngi dank fanaanal, ndax lii ñu fi bëggoon a def criminaliser ñu lànk. Am na ñoo xam ne ñoom jël nañ, wote nañ ba noppi bu yàgg yàgg, wote nañ bu yàgg, wote yi ñëwagul waaye wote nañ bu yàgg. Waaw, parce que bu ëllëgee daaray Alxuraan yii fi nekk mën na noo am assemblée boo xam ne dañ wote loi boo xam ne dañ leen di génneel budget ni ñuy génneele budget école nationale yi, ni ñuy génneele budget ci école yi jàng français, ni la ñuy génneele daara yi budget boo xamante ne bii ku nekk dañ ko jox, ndax ñëpp doomu Sénégal lañ. Te loolu yëpp nag mën naa jaare ci assemblée ci kaw bu ñu amee député yoo xamante ne bii mooy député yi nga xam ne luñ bëgg. Moo tax biiru jëm moom pexe mu mën def itam nit ñi ñoom yeewu nañ yeewu goo xam ne fi ñu toll nii lu bu doon million, benn million dong ngay wote itam, nit ñi xam nañ ñuy def bu soob Yàlla, xam nañ ñi ñuy def bu baax a baax ba gàttal diir bi ñuy xool liste beeg bi ñuy bindoo, gàttal koog parrainage yooyu yëpp lu ci mën a am daal. Am na loo xam ne am réew wërta doxe noonu. Sénégal fi ñu toll nii dafa dellu ginnaaw a dellu ginnaaw a dellu, foo ko takk wees na ko. Waaw, te nga di waroon nekk ci kanam ci secteur yëpp. Waaw, bu ko defee nag boo xoolee lii ma la wax lépp nag, keneen ku ñëw nag bëgg la ne Sénégal jëm na kanam, daal lay indil ay infrastructure la lay indil ak nangam nangam, croissance 7, croissance 8, nangam nangam, yooyu lañ lay indil tegal la ko. Ah, moo Ibrahima nangam nangam di xaw ma ay yoo xam ne doo xam lan la. Waaw, loolu daal moom mu war nañ cee xoolaat bu baax a baax a baax. Waaye nag nit ñi ñoom, alhamdulilah rabbil alamin, Sénégal yi moom yeewu nañ, rawatina ndaw ñi. Kon nañ bàyyi seen xel ci lu baax a baax. Réew mi kenn ku ne da ko war a bëgg, mu gën la lu ne. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.